Mais Maître El Hadj Diouf waxam, man la ma la waxoon démb laa lay waxaat. Khalifa, nit koo xam ni ak loo doon doon kilifa, man dama lay naw ci say kàddu, naw la ci say démarche ak ci say jëf. Même lu ma la warmaal warmaal, bu ma la mënta ñàkkee kersa wala mënuma la ñàkkee war ma it, danaa la wax ni la li nga wax gëw ma la te li nga wax teguwul fenn. Parce que xam nga li tax bu ne Ousmane Sonko dañ koo fàtte kese, mu bëgg ñu fàttaliku ko, moo tax ñuy ubbi ay bataille judiciaire. D'abord kon Ousmane Sonko yóbbu na leen ardo. Parce que kii ci kaso bi fa mu nekk yéen a ko fa teg, bu fa génnee yéen la, fu muy dem yéen a ko fa yóbbu, daane ciy loxo. Khalifa, kooku bu mënee manipuler yi ci biti ba tax mu bañ ko koy fàtte, ba tax ñu koy fàttaliku, kooku dama naan kon ñoom nañ bàyyi politique.
L'absent le plus présent, ñu bëri ni mu Ousmane Sonko la, mais Maître El Hadji Diouf dafa jàpp ni dafa xeewi, loolu la wax ni moo tax ñuy yëngalaat dossier yi nga xamante ni moom la ñuy nekk di ko yëngal.
Non, man Khalifa, bu may def analyse ci wàllu politique, tout ce qui est show, fun, caaxaan, du ma ko ci boole waale, parce que il faut qu'on arrête. Mënuñu jàpp ay baayu jàmbur, ay ndijaayu jàmbur, ay jëkkëru jàmbur, ay jabaru jàmbur, ay yaayu jàmbur, ñu nekk ci kaso bi, ay accusations yoo xam ni xamaguñu seen ëllëg, et ñu naan dañu xewi ou dañu caduc. Non, lu caduc mooy nguur gu jeex moo xew ba xewi jeexal di caduc. Loolu moo obsolète. Démarche bu ñu miinoon te miinatuñu ko moo obsolète, moo obsolète. Cëpp cëpp ju ñu xamoon te xamuñu, il faut ñu sérieux quand même ci bu ñuy défendre dossier. On parle de la de de du droit, loolu moo gën a rafet. Khalifa, coow li bu ñu fàtte nii ki ka sabab tudd Ousmane Sonko bàyyi mu ngi ci biir kaso. C'est-à-dire gars yi bu ñuy lay wala ñuy wax nii dañuy fàtte ni ñii dañu leen a dugal kaso, plus de 1000 personnes bàyyi, 1000 nit yu nekk ci biir kaso bi. Est-ce que xam nga kaso dañu lay teg, doo dem, doo faji sa soxla, tu peux pas être seul, mënoo julli ni mu jaadoo, mënoo def sport, mënoo def méditation, mënoo gis sa ay doom, mënoo gis sa jabar. Da ngay soxla sa jabar, da ngay soxla sëy, da ngay soxla massage, da ngay soxla xappi, da ngay soxla bëgg a dem Colobane dem Colobane, da ngay bëgg a dem Fongolimbi dem Fongolimbi. Bàyyi dañu la priver sa liberté. C'est-à-dire souvent ci bisu audience yi, gars yi duñu tenir compte ci gravité situation yi, parce que nit ki fan la toll. Arrêté depuis 2 mois, arrêté depuis 6 mois, arrêté depuis un an. Bàyyi la yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi ma yuhibbu li nafsihi. Gars yi ñuy tudd Ousmane Sonko ñuy màttu parce que dañu dof, parce que fi Ousmane Sonko nekk ñoom jomb leen. Bàyyi, on parle de la prison, kaso. Khalifa, kaso la ñuy wax. Nit ñi des fois bu ñuy jubiler ci arrestation benn personne, billahi wal azim, je me rappelle bi ñuy valider haute cour de justice pour mën a condamner Idrissa Seck, tëb bi Doudou Wade tëboon ci Assemblée nationale ba léegi dafa des ci sama bopp bi, ak li muy nekk nekk sama papa, ma bëgg ko, respecté ko ça, loolu dafa des sama bopp bi.
Jubilé.
Dafa tëb jubilé, yëkkati loxo yi. Ma ni pourtant nit la ñuy yóbbu kaso de. Ana ki jiite woon haute cour de justice? Yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Nekkatul ci àdduna, Cheikh Tidiane Diakhaté. Kenn amu ci pexe. Noonu lay demee. Baye Moussa, affaire bi da ngay doxal dëgg, doxalu dëgg, Yàlla def ci yow dëgg. Tey ñu bëri ñu bokkoon ci dossier boobu faatu nañu. Amul benn dossier bu ëppoon coow. Moo tax gaayen bii nii laa di cëppi cëppi, sant Diop laa te nekk député rescapé bi, nu mu tudd?
Matar Diop.
Mënu ko ci dili nga nekk parce que Ezzan la ëppoon doole, loi Ezzan moo fi ëpp, moo la ëppoon doole.
Waaw.
Amendement Niadiar Sène la ëppoon doole.
Ndeysaan.
Amendement Moussa Sy moo la ëppoon doole. Moussa Sy moom mu ngi fi dund, Yàlla fi nekk di gën a yàgg. Waaye ñu sa kenn nekkatu fi te ñooñu la gënoon a siiwle, gën laa xew, gën laa ëpp doole. Baye Moussa, affaire bi bu ñu jàpp ni politique kese la, mais politique bi dafa am ay victimes. Xam nga tey Ousmane Sonko bu nekkoon ci biti di tëbaka dal ak ay nitam, ñuy sànnantey xeer lacrymogène di tàkk, ñu naa bu kenn génn nangam nangam, quel que soit on va contrôler la situation. Mais tey nii, Baye Moussa, ay nit ñoo nekk ci kaso bi. Yow nga ni da ngay glorifié wu, da ngay tëb di dal, da ngay jubilé ci nit ku nekk ci biir kaso. Baye, est-ce que ñun ay nit lañ? Pourquoi?
Pourquoi Sénégal, tout ce qu'on veut régler ci wàllu politique, prison lañ koy régler? Même yow, si tu es libre di wax li nga xalaat, Baye Moussa, bu fekkoonte woon ni Yàlla nattoowuñu média, nit du xam lu ñu xalaat ci réew mi. Mais bu la Yàlla nattoo nga nekk ci média, te ki nekk médecin jàpp ni li mu nekk médecin nattu la, ki nekk ministre jàppul ni li mu nekk ministre nattu la, bu mu la ëpp fulla ca la nga nekk. Parce que responsabilité nekk ministre moo gën a diis responsabilité nekk journaliste. On te dit da ngeen war di wax jàmm, ñoom ñoo war di def jàmm. Ñun dañuy alerter, bàyyi leen ak lu ngeen am pour ngeen delloo askan wi li ñu moom. Kenn du glorifié wu ci toroxal doomu aadama, kenn du glorifié wu ci dugal nit ki kaso. Caaxaan baaxul. Bu dee wàllu droit nag, suba dinañ wax droit. De toute façon, ku mu neex ak ku mu naqadi, Ousmane Sonko dina bokk ci élection yi force. Man maa la wax loolu. Boobu la ko commencé wax ak léegi mat na 2 mois. Nit mënta tee Ousmane Sonko bokk ci élection yi. Yaa ko wax sànq. Yaa ni l'absent le plus présent.
Waaw.
Di teg ndawal, ku wax boole ko ci. Ku bëgg sa ceeb nit nga saaga ko.
Ku mer yaakaar moo la ko teg.
Ku mer yaakaar li moo la ko teg. Mais Ousmane Sonko, lan la defal waa Sénégal? Non, fan nga commencé? Lan nga fi def ci ay révélation, ci ay mine, ay exploitation yoo xam ni tey dëkk bi dafa ëpp ay abri provisoire, dafa gën a manqué ay bérébu fajukaay. Baye Moussa, est-ce que xam nga hôpital Fann, ça fait 2 jours amul ndox?
Ah oui.
Réanimation hôpital Fann amul ndox. Man maa la defal révélation boobu tey.
Oh.
Tey le 13 décembre 2023, man Diop maa la wax ni réanimation hôpital Fann amul ndox. Nañ ma weddi. Bii dem naa fa doon seeti way jur sama benn xarit. Nañ ma weddi. Prétexte naan benn tuyau bu jógee aw côté couloir de la mort ci université moo toj, moo impacté ndox mi. Ku mënu kon Fann mënuñu am ay réserve ba ñuy tawat réanimation. Réanimation Fann amuñu ndox. Yooyu moo tax ñuy wax changer système. Ñun bañuñu ñu jiite réew mi, bañuñu ñu ñu dénk suñu moomeel, duñu seeni ay noon. Ñun faraluñu ma Sàmba nii ma Demba, mais ñi nekk ci dëgg da ngay foog ni ñun ñoom la ñu faral, parce que dëgg moo ñu ñor. Tey yow mën nga gëm hôpital bu toll ni Fann, ñu naan la benn am na ci benn rek, benn département bu am problème ndox. Loolu nit mën na ko consommer. Et yow nga naan dossier Sonko dafa obsolète, parce que yow li ngay défendre moo obsolète, moo caduc, moo archaïque, moo dépassé. Parce que dañu war a toll ci réew boo xam ni nit sax mën nay faju te du fay. Dañu am réew moo xam ne les maladies chroniques kenn waratu koo fay, muy ay diabète, muy ay insuffisance rénale. Xalifa, tey képp ku am insuffisance rénale, boo amul million da ngay dee. Yéen a ngi fàtte ko fan yii passé, nekkuma woon fii benn émission, ma naan leen xam naa ay mbokk yoo xam ni seen tawat ñun dañuy cotiser suñu biir. Ndeysaan, boo gisee sax ku bokk ci moom, sa yaram dafay daw, ndax li ngay yéene pour def ko doog ko mënal. Nga bind ay demande, wax naa ko fii ci benn émission. Ndeysaan, mbokk ma leen wax sax mujj naa gaañu.
Oh.
Wallahi wal azim, ku bokkul ci famille bu nanti, boo amee insuffisance rénale da ngay dee. Te loolu temps yi Modou Diagne fekk, Modou Diagne Fada mii bi mu nekkee ministre de la santé.
Ci jamonoy Ablaye Wade.
Jamonoy Abdoulaye Wade, dañu ni woon dañuy fexe ba dialyse nekk gratuite. Baye Moussa, machine dialyse jafewul. État mun naa xëy wàcc ci 1000. Xalifa, 1000 machine doyul état bu Sénégal. Da leen a intéressé wul. Billaahi ñoru leen.
Oh.
Bu ay privé nekkee fii, ay privé, man gis naa sama benn mbokk boo xam ne machine privée bi mu doon dem pour ñu defal ko dialyse, daf ko ni carrément amuñu sang. Ñu soog a xool ñi mu méngool groupe sanguin ak ñi am O plus comme man, ñu dajale suñu ay deret dem mayi ko. Ñu vidé ci ñun deret ba noppi, moom videel ko, defal ko ni ñu koy defee seen xam-xamu technique yooyu. Ñu toll ci réew moomu te ñu ni kenn du ko wax parce que intéressé wu leen. Loolu mooy solo si. Yow ñuy wax loolu, yow nga nekk di wax ay Ousmane Sonko xaaju te obsolète. Ñoom ñoo am système bu obsolète, dépassé. Parce que fii Sénégal nag, défendre lu dul dëgg dana fi xewi de. Fii Sénégal, Défendre fi lu dëgg dana xewi. Billaahi, nouvelle ère upp na. Ku yebu teel ko consommer, forcément dina am changement ci démarche yépp. Gis nga démarche lobby yi nii, politique mais mondialisation, ñi am di gën a am, ñi ñàkk di gën a ñàkk. Doomu gaa yi am xaalis ak xam-xam di takkante, sama doom jomb sa doom, sa doom jomb doomu Khadija, yooyu dafay dakk. Ay association des journalistes pulaar, association des journalistes wolof, association des journalistes nangam, yooyu dafay dakk. Fii benn réew la ñu am bu tudd Sénégal. Bu officiel di français laay wax, langue outil bi ñu Yàlla barkeele ñun, may ñu ko ñun ñëpp ñu koy séddoo. Wolof du xeet. Làkk bu ñu Yàlla wàcceel la ñun, muy suñu outil de travail, ñëpp ko dégg. Ñu koy jariñoo di ko bénéficier woo. Gis nga affaire dina changer. Nekk buntu tribunal di cëppi cëppi, magistrat di àtte, ñu ni ko ñu yónnee koy inspection, ministre taxaw naan il faut ñu yundu xool ba xam ne mu àttee tegu na ci yoon wala déet, loolu suñu droit le plus absolu la. Yooyu dana dakk de. Nit di wax naan ñu ngi exploité fii ay diamant, ay or, ñu koy dugal kaso, wala ñu naan ko doo ko fi waxe, wala nit ñi naan eh nekk te loolu am na fi. Yooyu dana dakk. Ressource suufu Sénégal dina dellu ci waa Sénégal. Nit ñi di tawat di faju, doomu nit ñi di jàng, ñu dëng ñu jubbanti leen, sàcc yi ñu dugal leen kaso, jubadi gi dakk, jaay doole gi dakk. Métier courtage bi ñu may doole Sénégal à 100 %, ba même ministre yi sax doon ay courtier, yooyu dana dakk. Mais bien sûr, il y a des ministres courtiers.
Quel pays sommes-nous?
Sénégal fii.
Laajal association des artisans, ñu ngi tudd nan sax, dinaa woowaat monsieur Mbaye, laaj ko seen association nu tudd, seen bureau yaa ngi nekkoon Diamniadio. Laaj leen pour ñu gagner benn marché ci wàllu masque yi ñu doon takk ci Covid 19, nan lañ doon def. Bàyyi même gagner marché takk masque ci Covid 19 sax dafa amoon wate tax si genn wet. Il y a des ministres courtiers yu dañuy tànn ñan la ñuy sax jox ay marché. Il y a des DG courtiers yu dañuy tànn ni ñuy joxe seeni ay marché. Wax leen ko mu see gagné marché te ki la jox marché bi amu ci pourcentage fii ci Sénégal. Méthode yooyu dafay dakk, bàyyi Baye Moussa. Loolu dafay dakk. Taxaw ci buntu tribunal di jubilé, di tëb di dal parce que Ousmane Sonko ngi ci kaso bi, yooyu day dakk, bàyyi.
Système bi moo obsolète.
Système bi moo obsolète.
Te dafa laaj mise à jour.
Démarche yi dafa obsolète. Faaw ñu non ban mise en jour, supprimer. Supprimer, vider corbeille. Supprimer, vider corbeille ba noppi dem ci source ba. Source ba ñu construire woon application ba.
Ñu écraser ko.
Ñu éliminer ko pour dootul exister. Am na yeneen système yu bees yu askan wi gën a gisee seen bopp ci doxalin réew mu ñu dëkk mu xew, ay ñoom Indonésie, ay ñoom Philippines, ay ñoom Malaisie, ay ñoom Dubaï, ay ñoom Qatar, ay ñoom Rwanda, ay ñoom Burkina Faso ak Mali. Waaw, ñu ngi koy xeeñtu. Pourquoi pas nous?